Nañ ko ba noppi muy sëñ Touba, c'est-à-dire jox nañ ko seen doole, seen li xam nga sëñ Jili ci àddina si amul kenn ku lay jox sa doole ba pare di sibile. Ay moto lañ yor léegi, gis naa leen ñi sibile. Xam naa ndeysaan da ngay romb gaay ñaan xoola gaay yi nañ dofe dofuñu de, liñ bëgg ak ñu koo xam, ak ñoo xam li ñu bëgg. Xëy suba di joxe ndogu nit ñi ñuy lekk ba mu jeex, ngeen ñëw àndandoo ñun plateau ba mu jeex, ñu ne weer waa ngi jeex, ngeen di sibile faf. Lii sëñ Tuubaa de ko man di keneen comme doonoon fay ma ji dana la sàppi. Koo liggéeyal fanweeri fan fa yow du sibile de, ci buntu ba lañ lay xaaree ki yat naan la sëñ bi fay nu gaaw ñu dem. Sëñ bi rek man loolu bàyyi Modou liggéey ba mu jeex ngay sibile naan jërëjëfe sëñ Tuubaa, kenn du moom. Te nag gars yi dofuñu de, seen karaw yee sëq nii rek, mais xel yi sa gudde. Nee naa leen ñi sëñ bi yilif boole leen feneen fu ñu demoon dañ fay àtte dara. Bàyyi Modou ubbi na ko Muhammadun misaaluhu lam yaati mada wa abadan laa yaati.
sallallahu Sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadun misaaluhu lam yaati fi ma mada wa abadan laa yaati. Xam nga Moustapha alayhi salaatu wassalaam mooy xéewalu yàlla ji gën a mag ci ñun. Seydina Muhammad, sëñ Bamba Dior, Seydina Muhammad mooy xéewalu yàlla ji gën a mag. Sunu borom subhaanahu wa taala dafa wax ci alquran ne laqad manna allahu ala almuminina iz baasa fihim rasulun min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaaba wal xikmatu wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubinin. Yàlla ne wërsëgal naa jullit ñi ci lan? Jërëjëf. Wërsëgal naa jullit ñi bi ma doon joxee Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, mu jóge ci ñoom waaye ma delloo ko ci ñoom. Ndax kat lu jiitu muy ñëw fekkoon na fi réer, fekkoon na fi ñuy jaamu xërëm, fekkoon na fi ñoo xam ne dara yàlla safu leen. Waaye bi mu ñëwee ci la mooy koo xam ne keroog ba ñuy wax naan jaa al xaq wa zahaqa al baatila inna al baatila kaana zahuqa, mooy ki nga xam ne moo nu gindi. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ne wa huwa ayatul ilahi al kubra wa huwa allazi saaqa li gayri al jabra ca Nuur Daari ni kéemaanu yàlla ji gën a rëy mooy Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga ne mooy buntu xéewalu yàlla gi.
Wallahi.
Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo dégg yàlla dafa ne salli ala baabi naim laqad manna allaahu. Yàlla ne wërsëgal naa jullit ñi.
Waaw.
Comme kan la nu wërsëgal? Mooy xéewalu yàlla gi de. Moo tax mu ne ko jullil ci buntu xéewalu yàlla gi. Salli ala baabi naim. Ñu ne ko moo yow sëñ Tuubaa ki ngay wax mooy kan? Boo bëggee pour ñu comprendre ko mooy kan? Mu ne zaka siraatul mustaqim, mooy yoon wu jub bi. Te yàlla moo waxoon wa anna haza siraati mustaqiman Fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraq bikum an sabilihi.
Waaw.
Sama yoon bu jub baa ngi ni topp leen ko, bu ngeen ko topp rek topp ñall wi. Mu ne sëñ Tuubaa ni kooko yoon bu jub bi zaka siraatal mustaqim. Mu bëgg nga gën a comprendre, gën a xam li muy wax, mu ne la muhammadun xayrul anim wa alihi wa sallimi. Kooku nag sëñ Tuubaa dafa wax ne sama mboolem xalima, sama mboolemi daa, sama mboolem alal, ñun ñi sax sëñ Tuubaa jox nañu àddee yonent bi. Jumlata maali wa midaadi wal qalam hadiyatan lil Mustafa baabi naam. Sama mboolem alal, sama mboolem daa, sama mboolem xalima jox naa ko àddee Mustafa alayhi salaatu wasalaam. Nga defee ne Seex Ahmadou Bamba fa lay yem. Mu ne déedéet, kaay ma wax la, juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidaya fil alan. Jël naa sama ru jox Seydina Muhammad, jël sama yàpp yaram jox Seydina Muhammad, jël sama waajur wu góor jox Seydina Muhammad, jël sama waajur wu jigéen jox àddee Seydina Muhammad, lépp jox naa ko. Bëgg fa la mën a yem. Te yàlla moo waxoon ca alxuraan ne seen gëm yàlla du mat lu dul Moustapha da leen a gënal seen ndey, gënal leen seen baay, gënal leen seen lépp, gënal leen mboolem nit ñi. Looloo tax moom mu dégg loolu moom. Nga defe ne fa la yem, mu ne déedéet, kaay ma wax la. Wasiqtu fi sirri wa fil i'laani bika wa bil maahi wa bil qur'aani. Ci lu feeñ ak ci lu nëbb, man Cheikh Ahmadou Bamba lenn rek laa jàpp, yàlla ak yonente bi ak alquran. Sëñ Tuubaa mos a génn loolu. Moo ñetti pédale yi nga xam ne fu mu mës a jëm ñetti pédale yooyu moo ko fa yóbbu.
Qul in kuntum tuhibbuna Allah yuhbibkum Allah
fattabi'uni wa yaxfir lakum sunubakum. Nag gis nga, waxal gaa ñi ne ndéem bëgg nañ ma bëgg leen, yow Moustapha nan la bëgg, buñ la bëggee du ma yem ci bëgg leen, dama leen di bëgg baal leen seeni bàkkaar. Yàlla ne ko nag gis nga gaa ñi li ñuy bon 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 sax du ma leen def dara ndax yaa ngi seen biir. Wa maa kaana allahu li yu'azibuhum wa anta fihim. Ndegam yëfëri li ñuy bon bon, yàlla ne Seydina Muhammad du ma leen duma, mënuma leen a buggal parce que xaw ma nu ma lay def parce que yaa ngi ci seen biir. Kooku nag.
Xam nga ku mu bëgg? Xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam moo ko gënal ñëpp.
Sallallahu
Sëñ Tuubaa moo ne allahu qad jaalani xadima lil Mustafa alladi xawa taqdima. Yàlla moo ma def may ki nga xam ne maay liggéeyal Moustapha alayhi salatu wasalam, waaye liggéey bi nag Moustapha moo ko sàkku de. Raama rasulillahi min ilahi kaw ni xadimahu wa abdallahi. Seydina Muhammad moo dem ba ca sunu borom ni ko ki ma bëgg mu liggéeyal moom mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul.
Ala allazi adxaltani fii jaybi.
Fii jaybihi, mu ne moo ma dugal ci biiram, moo ma dugal ci poosam bi. Moo tax mu ne sammaytani qataan bi abdika alxadim yaa man yaquudu li busharatan tadum. Yow Yàlla yaa ma tudde Xaadimu Rasul. Moustapha ci boppam mu ne Sëñ Tuubaa ne bushirtu anna rasulallahi qaddamani wa anna rabbi wa umri bin nabi qubila. Bëgg naa ndax Moustapha man la jiital. Mun ko alil baaqi alxadim jaala li asna alxadim li man lahu fadlu wasaadani fi qidami. Yàlla moo ma def kuy liggéeyal Moustapha may sa jëwriñ. Mbaa xam nga ni Moustapha alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne inna awwala naasi bii yowmal qiyaamati aksaruhum minni salaatun. Ki gën a yey ci man yowmal qiyaam, ki ëpp droit ci man yowmal qiyaam mooy ki ëpp ci man lu mu julli ci man. Kon Sëñ Tuubaa gën a yey ci moom ñëpp. Ma ne ci teel laa wax, rajo laay waxe, kon Sëñ Tuubaa moo gën a yey ci moom ñëpp. Moom bu waaye Yàlla walillahi al asmaul husna fad'uhu biha, Yàlla ne sama tur yu màgg yi tedd yi bu ngeen ma di woo, woo leen ma ci. Xam nga bu ko woowee lu mu koy wax? Du ko wax may ma kër, du ko wax may ma doom, du ko wax may ma alal. Xam nga lu wax? Yaa rabbana bi tis i wa tisina ad'u musalliyan ala yaasina. Yow Yàlla woo naa la ci 99 yëpp. Xam nga lu ma lay doyee? Doyoo ma la dara pour nga julli ma ci sama waa ji rek. Yamul ci loolu sëñ am, xam nga lu mu wax? Daa ñaan Yàlla ni ko nekk comme yow yaay créateur bi, dama bëgg nga créer ma ay malaayka yoo xam ne saa su nekk seen itte du dara du dañu julli ci Moustapha rek.
Sallallahu alayhi wa
Antal musawiru sawir lii malaikatun anni tusalli alal mahbubi yàllaahu. Yow Yàlla yaay defar, defal ma ay malaayka yoo xam ne saa su ne ñu ngi julli ci Moustapha. Looloo tax nag Yàlla ci boppam seedal ne kii nag mooy Xaadimu rasul. Shahida lil baaqi bi anni al xadim wa xidmati bil Moustapha bishrun yadum. Yàlla ma seedal ne may Xaadimu rasul. Liggéey gi may liggéeyal Moustapha nag ak mbég la ngoo xam ne saa su ne day dëkk ci moom. Sëñ Tuubaa nag comme nag julli ci yonent bi moom daa dégg Yàlla, ndax Yàlla moo wax ci suratu Ahzab ne man Yàlla mag samay malaaka ñi ngi julli ci Moustapha, yéen ñi gëm Yàlla julli leen ci Moustapha. Moom nag mu dégg ko, moo tax mu ne yaamal amarta zawil imaani kullihimu bi an yusallu alal muxtaari fi rasuli. Moo tax mu dégg ko moom jël léppam jox Moustapha. Nga defe ne fa lay, ndax Moustapha kat mboolem anbiya yi mursalin, mbaa xam nga ne seen nos mi ngi ci loxol Moustapha. Zimaamu kullul anbiya wa rasula bay di Ahmad raisil asfiya. Zimaamu kullul anbiya wal awliya bi yadi Ahmad raisil asfiya. Mboolem nosu mbindeef yi, anbiya yeeg mursalin, sunu borom teg na ko ci loxol Moustapha alayhi salaatu wasalaam. Daan ñu wax ne zilli liwaa'ihi muqirrul mursalin wal anbiya wal awliya yawmal futun. Waroon parasolu Seydina Mohamed, sëñ am sëñ Touba nee na parasol bi muy yor yowmal xiyaam ci la Yàlla di yiire mboolem anbiya yi, ci la Yàlla di yiire mboolem rasul yi. Zillu liwaa'ihi muqirrul mursalin wal anbiya wal awliya yowmal futun. Sëñ Touba nee na mboolem malaaka Yàlla yi xam nañ ne Moustapha mooy njiit. Baana li jumlatil malaa'ikil kilaam kawnu rasulillahi lil xalqi imaam. Leer na naññ mbu sënn bu dane fàng, mboolem malaaka Yàlla yi xam nañ ne Moustapha njiit.
Kooku mooy son excellence Seydina Mohamed.
Son excellence mooy son excellence Seydina Mohamed.
Bu ñuy wax son excellence dañ lay nax.
Barke rasulillah.
Li abdin bihi asra waxat jaawasa sabha, loolu yonent bi rek ko koy am, keneen dootu ko.
Subhana allazi atara bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir.
Son excellence.
Moom mooy son excellence. Mbaa xam nga ni moom rek moo saf sunu borom.
Ndeysaan.
Waaye wuy ma, gis nga sëñ Amidou.
Waaw.
Moustapha nee na, sëñ Touba nee na bi may bind wasilatu rubuux damaa nekk ci géej gi di bind xasida gi, ki nga xam ne mooy nitu Yàlla bu mag boobu nga xam ne moom la sëñ Touba di cité ci Tuhfatul Mutadarrin, Abid Rahman mi ngi ci jublu Uwaysul Qarni. Boo demee ca Masra bu Saafi ba mu ne Abid Rahman dafa ne ay Uwaysul Qarni yi, ki ma bëgg a wax mooy Uwaysul Qarni yi. Moom la Seydina Muhammad daan wax ne inni la ajidu riixa rabbi fi xawli yaman, xetuk sama borom mi ngi may xeeñ man. Fan la ma daan xeeñe? Ma nga ca boor yaman. Looloo tax Cheikh Ibrahima Fall bokkut ak ku Yàlla bind.
Lamp.
Cheikh Ibra Fall.
Maa la ko wax.
Amadou Fall Seyer Njaar gër dëgg bàyyi Lalla Fall, Cheikh Ibrahima Fall amul morom. Moom daa dégg sëriñ bi moom ni Uwaysul Qarni yi doon solo noonu la daan solo ak njañ yi. Uwaysul Qarni yi daa dégg xaswatu Uhud, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bëñam daa damm.
Moom da koo dégg rek, jamonontuwul ak moom, mu dégg ne bëñ bi damm na, mu dindi moom 32 dents yëpp. Da koo dégg rek dindi fanweeri bëñ yi ak ñaar yëpp. Nee na rus na yowmal qiyaamatil akbar di dekk di dese benn bëñ te Moustapha bëñam dañ. Kon kooku moo bëgg. Moo tax sëñ Moussa Ka ba muy cité murid dafa ne carte ak loto ak loterie ak cinéma ak tribune dawal fasi course ya taxut a làq ndam ya. Murid day roy saxaaba yi ngën gi yoneen Abu Bakrin Sayat, Abu Bakrin Siddiq, Uwaysun, Ibra Faalun, murid yaa nga ko roy leen.
Roy leen murid yu mag.
Gis nga fi mu dugal Cheikh Ibra Fall?
Waaw.
Abu Bakrin Siddiq.
Waaw, Uwaysun.
Uwaysun, Ibra Faalun, daal ni murid yaa nga ko roy leen. Uwaysul Xarnu yi, Cheikh Ahmadou Bamba ne bi may dugg, bi may bind xasidatu wasilatu rubuux ci géej gi, xasida wasilatu rubuux, nee na daf maa fekk foofu ne ma lépp lu ma yoroon mën naa koo joxe tey ngir ma ànd ak yow doon sab taalibe. Man nag waxuma ko, Sëñ Tuubaa moo ne law ajdinu Uwaysul Qarani fa wallahi la rafaqani. Sëñ Tuubaa daan ni seydina maxdumina Muhammadin wa alihi wa sahbihi rijaali samadi, waxal ne seydina maxdumina Muhammadin wa alihi wa sahbihi rijaalul abadi, ma ataytuka hadihi al marra illa li usuka yaa xadi bi annaka ahabu min zaati nafsi. Jërëjëf. Nee na rasulillahi salaa sallam nee na wa jaani bi kalimatin qad israhal xidmata. Nee na Moustapha alayhi salaatu wasalaam daa dëkk ak man ci kàddu goo xam ne bi ma ko waxee xaw naa nasaxal sama liggéey bi, ndax bi ma ko waxee kàddu gi diis gi mu diis damaa mel ni lu paralysé.
Ndeysaan.
Nee na xam nga lu ma waxa?
Ndeysaan.
Xam nga lu ma wax sëñ Touba?
Waaw.
Tey li ma daan indi bokkut ak li ma indi. Damaa ñëw pour wax Cheikh Ahmadou Bamba bàyyi Alaaji Fàllu Mbàkke. Tey damaa ñëw pour wax la ne sa jëmm léegi moom laa gën a bëgg sama bos. Sa jëmm ni ko loolu laa dese woon. Mboolem lu ma yàlla joxoon jox naa la ko ngir bëgg gu ma la bëgg.
Ndeysaan.
Nee na yemuma ak moom foofu. Nee na mu ne ko gis nga yahuud yi ak nasaraan yi, bis bu nu jaamu woon yàlla seen kër ya yi nga xam ne moom lan waroon a ca am ca àjjana, may naa la ko pour nga jox ko seen ñoñ.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa jël ko ni ko sallallahu alayhi wa sallam jël naa ko, waaye dama laa bëgg ba man maa la war a jox addiya, ndax hadiyati yaa rasulallahi haaka bi la raddin wa kun lee yaa man jaahuhul jaahu.
Ndeysaan.
Mu ne ko nag du ma delloo addiya. Léegi nag mu ne ko nag addiya damaa bëgg nga defaatal ma ko, joxaatal ma ko sa saxaaba yi, asxaabul kiram.
Ndeysaan.
Yonent bi ni ko dafa fekk dafa tolloog ne dara du jóge fii di delluwaat. Mu ne ko waaye kon dinaa leen ko jox, dinaa ko joxal saxaaba yi.
Ndeysaan.
Moo tax mu ne lii jaada rabbi bil manazili ida fil jannati allati ihtamat amman ada inni ja'altuha hadaya lis sahab radiya anhum man xamaani bi sahab ataytu sahabahu manazila ida fil jannati allati ihtamat amman ada.
Baye Modou, lu la gën a yéem ci sëñ Tuubaa?
Ah, sëñ Amidou, laaj bi rëy na ci man lool. Xam nga loolu ala allazi akramani bi kaw nii ujubata minhu bi kullil kaw nii. Sëñ Tuubaa dene bokk na ci li ma yàlla terale, monde bépp laa yéem, ñëpp laa jaaxal. Waa ku jaaxal monde bépp xam nga ne bàyyi moo doo ci gën a tuuti.
Nga médité nga yeewu, ñu jàng xasaayid nga jooy, ñu tudd sëñ Tuubaa nga jooy. Am na lu installé loolu ci yow.
Waaw, am na li installé ci man loolu, ndax gis nga bëgg sëñ Tuubaa, gaa yi nan bëgg sëñ Tuubaa, gaa yi nan bëgg sëñ Tuubaa. Gis nga bëgg sëñ Tuubaa day farata. Alaaji Fàllu Mbàkke daa wax ne, bàyyi sëriñ Modou ak Alaaji Baara dafa wax ne, bàyyi Cheikh Abdoul Karim Fàllilu Mbàkke moo wax ne bëgg sëriñ Tuubaa nee na bay jooy nee na farata la.
Dëgg la.
Nee na bëgg sëñ Tuubaa safku dumui li xubbil xadimi fardan araahu, daan wax ne xubbi lahu dëhra qad afna dumuiya an xubbi si waaxu laa sakka ansaani. Bëgg gi ma bëgg Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul nee na qad afna dumuiya, jeexal na samay rangoñ.
Wax naa leen ko démb, sëñ Fallu loo wax tudd ko de. Kenn
Nee na ah laa ilaa sëñ Fallu
kooku munoo fexe fexe ba waxtaane sëñ Tuubaa te doo tudd.
Kon day des Kon day des.
te tudd Alaaji. Falil fadili fadlan fala yubaaha.
Wallaahi.
Laqad xajja wa labba wazaara.